Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ak ndokkeel gi saaxibal fadila Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd, may ko wér, di ko jaajëfal ci coono yi. Moom nag kenn du ko massawu ci ay coono, waaye dañu koy jaajëfal, ndax day faral di wax ne mboolem coono yi nga xam ne da koy sonn ngir liggéeyal Serigne Touba, day liggéeyal Serigne Touba di ko jaamoo Yàlla, waaye day jaamu Yàlla di ko liggéeyal Serigne Touba. Kon kenn du ko massawu, waaye dañ koy jaajëfal te xam ne la muy dund mooy waj'al ibadataka indi ahla min gayriha yaa man ladayhi al ahla, waj'al xalaawata al ibadati lada ibadati muxjilatan tajalluda. Mbokk yi, xam ngeen ne alquranul karim bi ko Yàlla de wàcce ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, baat bi ci jëkk wàcc mooy iqra. Iqra nag li muy tekki mooy jàngal. Loola day wane dayo bi nga xam ne moom la lislaam jox jàng. Gis ngeen sunu borom sax di wax ne ndax ñi jàng ba xam ba xàmmee mën nañoo yem ak ñi jàngul, xamuñu, xàmmeewuñu. Hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Bu ñu demee ci ngën ji mbindeef muy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, wax na ne dara taxul ñu yónni ma lu dul may jàngale, innama bu'istu muallima. Xam ngeen ne sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, teraanga bu ne sunu borom defal na ko ko, sag bu ne defal na ko ko, ndax yónni gi mu ko yónni doy na teraanga, doy na sakk. Mu gën ñëpp, doy na teraanga, doy na sakk. Wàcc ci moom alquranul karim doy na teraanga, doy na sakk. Rañaane ko doy na teraanga, doy na sakk. Te bam ko rañaane mu jiite mboolem ñi Yàlla yónni, la anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaqawka fil israi wal kullu qad salla. Kon teraanga munta weesu loolu. Mu yéege ko, te bam ko yéegee lam ko xamal moom dong moo ko xam. Fa awxa ila abdihi ma awxa, lam fa gis moom dong moo ko gis. Laqad raa min ayaati rabbihi al kubra. Muy tànneef loo xam ne mboolem tànneef yi nangu nañ ne mooy tànneef yi tànneef yi. Shahida kullu sayidin yuxtaaru bi anna ahmada huwa al muxtaaru. Kon sag bi ko Yàlla defal ak teraanga yi, ba ko suñ borom di fàttali lim ko defal ngir bëgg mu gën koo sant, yooyu yépp ma tudd sunu borom tudd ko, waaye xam-xam bi mu ko sol, xam-xam bi mu ko roof, moom rek la suñ borom tudd. Mu wax ne wa anzala allahu alayka alkitaaba wal xikma wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Kon kooku mooy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bu nu ñëwee nag ci sunu sëriñ Cheikhuna Ahmadul Xadim, dafa bind ne digal naa képp koo xam ne da nga aju ci man ngir jëmme Yàlla, muy góor muy jigéen, na xamlu li nga xam ne mooy ay war-waram ci diine. Man nag lay sama wàll mooy ma warlu leen téere yoo xam ne su ngeen bëggee jàng man koo jàng, loola maa ko warlu te danaa ko def. Te bam ko waxee itam dafa wax ne njàng mi amu ci góor, amu ci jigéen, amu ci mag, amu ci ndaw, na ñëpp jàng. Mu ne wa kawnahu saadata sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani. Bi muy sanc dëkkam bii nag muy Touba, dafa am loo xam ne mën nañ ko wooyee feuille de route bu Touba, mooy lim bëgg ci dëkk bi lépp da koo ñaan ci dëkk bi. Te loola lam ci jublu mooy bu ñu laxasaayoo góorgóorlu góorgóorlu ba dëkk bi mel na mu bëgg, dëkk bi day defar réew mi, te réew mi bu defaroo mën naa defar àdduna. Mu ne ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa waj'alhu da'ban maskana taallumi.
Wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Kon li mu ñaan ci dëkk bi bisub tey bii wane na ne ñaan nga nangu na. Mbokk yi, xam ngeen ne réew yi nga xam ne dañoo avancé ne ca kanam ak tam démb ak barki démb, civilisation yi ngeen dégg yépp, la ko maye woon rek mooy xam-xam ak jàng ak gëstu. Kon réew yi nga xam ne ñoo jiitu ci àdduna, la tax ñu raw mooy xam-xam ak jàng ak gëstu. Moo tax sëriñ bi ci njëlbeenam dafa samp daara di jàngaleel boppam. Ba mu demee nag ba mbiram gën a yaatu, mu yaatal ko, samp ay kàngam yoo xam ne xam nañu la ñu war a xam, mel nañu nañu war a mel. Ñooñu nag di jàngale, ñooñu nag seen njàngale ma la ca soqi ko ci ay fóori ak ay kaang. Mbooloo lañu, ndax ku fa jóge da ngay samp daara, ñooñu dem ku fa jóge samp daara. Moo tax réew mi fees dell ak i kaang, fees dell ak i fóore. Mën nañoo tudd ca daara yooyee daara yi borom Cham Mamour Diarra, Daarul Muxti nag kër Maam Thierno Birahim, wala Gédé kër Serigne Mbacke Bousso, wala Ndaam kër Serigne Ndaam Abdourahman Lo, wala kër Serigne Hamsatu Jaxate, wala kër Serigne Mouhamadou Lamine Gaye, wala Serigne Mouhamadou Dem bu Njaareem, Serigne Muxtaar Bintaloo, Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana, wala Jumaay Tuubaa ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacke moo fa samp Daarul Maarif al Islamiya, teg fa Sëñ As Jaxate mu fay jàngale. Man mii moo ma jàngal ne ma neel baaba ne ma bàyyil. Daara Sëriñ Mor Mbay Siise Mbaakool fépp daara la, Njatara fépp daara la, rawatina kër baay Sëriñ Njatara, Sëriñ Jëmbu Siise, njabootu Sëñ Malick Basin, njabootu Sëñ Mor Xëri Si, njabootu Sëriñ Ndaam Buso mu Mbar, Sëñ Mahamadan Koso, Sëñ Mbay Buso Paraam, Sëriñ Abi bu Mbàkke nag, Baay Cheikh Sëy nag, Alaaji Sëñ Buso Ilimaan nag, ak nag Al Azhar muy daara Cheikh Mouhamadul Mourtada, wala kër Sëriñ Chouaïbou Mbàkke, wala kër Sëriñ Saalixu, wala daara Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, wala daara Sëriñ Mbay Longoor, wala daara Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Abdul Quddus. Su ma limee duma matal, damay joxe rek ay misaal. Mbokk yi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha bisub tey bii, ku xamul da ngay defe ne lii mooy digganteem ak daara, waaye ak yàgg ak daara. Daarul Minan Saalum la fa génne, xam la ñu war a xam, mel nañu war a mel, kenn xamul nu ñu toll. Boo demee Tiib, ña fa génn kenn xamul nu ñu toll. Nga dem Mbul, ña fa génn kenn xamul nu ñu toll. Poroxaan nag, daara Maam Jaara, ña fa génn kenn xamul nu ñu toll. Boo demee nag Daaru Tanzil, ci kër gu boppam bi am na ci wet ga daara joo xam ne 1997 la ko sos. Daara la joo xam ñu bari xamuñu ko, muy daara joo xam ne ña nekk ca daara ja mu gàddu leen seen lépp, seen dëkkuwaay, seen col, seen lekk, seen naan, seen paj, te jege nañu 400. Loolu ñu bari xamuñu ko. Bokkut ak nag ña nga xam ne dañuy jàng di ñibbisi, di jàng di ñibbi seeni kër, te jege nañu 200 nit. Tukaar nag dëkk la boo xam ne ma nga ci siin, sunu mbokki séeréer yi ñoo fa nekk, waaye ba mu ko sampee xar baax da caa feeñ, ndax góor ña ak jigéen ña, mag ña ak ndaw ña dañoo fàq di fa sàkku si xam-xam, di fa jàng si alquran. Loolu bokk na ci liggéey Cheikh Mouhamad al Muntaqa Mbacké. Jaamia bii mu doon ubbi nag tey, ki nga xam ne nag moo ko fàkk, moo ko sëkk, moo ko tàmbali, mooy borom fitwa, mooy jàmbaar ja, mooy borom xol bu rëy ba, mooy murit ba, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ba mu génnee àdduna nag, mboolem ku toog jotaayu Cheikhul Khadim yaa ngi doon bàyyi xel daara ji, di ko xalaat, di ko waxtaane, di ci wax say yéene. Waaye ndekk booba ab denc la boo xam ne dafa am ku ko Yàlla dencal. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Sëriñ Muntaqa nag da daan sàkk bis yoo xam ne da cay dajale ñiy jàng ak ñiy gëstu ak ñiy jàngale, di leen jukkal, di leen teral, di leen bàkk, di leen kañ. Waaye bisub tey bii nag, sëriñ bi na nga xam ne ñooñu nga doon bàkk démb, ñoom ñoo dajaloo tey, ñoo lay bàkk, ñoo lay njukkal, ñoo lay kañ, ñoo lay xamal ne ñu ngi ci sa ginnaaw, fas yéene ànd ak yow ci liggéey bu rëy bi ngay liggéeyal Cheikhul Khadim. Di la ñaanal nga yàgg fi te gën a wér, te lépp loo tàmbali Yàlla na ko yeggal.